يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziaraat leen bu baax a baax, ñoo ngi ànd ak yéen ba tey ci bis bu tedd bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jox na ko ndigal mbooleem jullit yi ak taalibe yi, rawatina fii ci Touba, ñu jàng alxuraan, jàng xasida, zikrullah. Leen ko ànd ak yéen suba ak léegi nag, ñoo ngi fii ci kër Sëñ Touba gi, ci salle bu mag bi. Fii nag di jataay bu tedd boo xam ne nii gis nañ fi njabootuk Serigne Touba gépp ñu teew fi. Loolu moo tax nag ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu fas yéene yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Lakram Mbacke, mu yëkkati ay kaddu rek jëmale ci bis bi, ndigal li ak lépp loo xam ne ni rek dana ko soññ ñeel mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñu ngi ñuy topp ci réew mi ak bitim réew ci média bu fasantikoo ci yoonu murid. Kon sëñ Moustapha, ginnaaw nuyoo ak ziar yi, bisub tey bii di bis bu am solo, lépp wëkki ci ndigalal Serigne Touba Cheikhul Khadim di Serigne Mountakha Mbacké. Ñu gis teewaayu njabootuk Serigne Touba gi fii tey jii, ñu ànd ak moom liggéey bu am solo boobu. Bisub tey bi, yan kàddu ak ban jàngat ngeen ci am?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Njàngat li ma ci am mooy bi nga ñëwee jaar ci Cheikh Mamadou Mourtada, mu jox ma ndigal. Kon njàngat li njàngatal ndigal la. Njàngat li rek loolu ci lay tàmbale, ndax Sëriñ Tuubaa nii rek la, nii la tàmbale woon yoon wi. Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee topp ci tànki kilifaam yi fi jiitu ba agsi ci moom, mu jàll nag def loo xam ne ku ne xam na ne bayu tool bi mu boy, ndax mbokkam yu tedd yi fi teew di ñi nga xam ne la nu sëñ Saaliw waxoon ne maam yi ñoo ruujoon tool bi. Kon mbokki sëriñ bi, bi mu ñëwee ak xar baax bu mag bi mu indaale ba indil nu yoonu murit, nii rek la ko sose woon. Fekk jikko yi yàqu woon, mu fexe ba defar ko. Waaye ku ne xam na ne tey jikko yi gënati naa baax, jikko yi negut ba nëga ne mu yàqu dafa baax. Léegi lay wax ak sëñ bi ci biir, mu di ma xamal ne ma imaam de ci mag lañ ko séenu, waaye ci ndaw yi ci la ci ñoo ko gën a man nag. Ma dollil ko ci ne ko ak aj Màkka. Kon njabootu sëñ Tuubaa gi bu fekkee ne ñoo teew nii ci jataay bi nu toog nii, du su mën a lim ñëpp, waaye sëñ Murtalaam sëñ Fàllilu mi bu toogee mel ne jataay bi moo mag ci njaboot gi, wala boog ci sama gis-gis, gisuma ñëpp, waaye ginnaaw moo ma jox ndigal moom laay waxee ci waxam. Bi nu toogee ci ndigal la ñuy dox. Ndigal li ñuy dox nag mooy jàngataat ci bisu yi ñu woote ak bisi jàll. Nga xam ne réew mi ku ne xam na ne nun baykat yi tiitoon nañu. Yaakaar naa ku dul baykat it tiitoon na. Ñu dëgmal Yàlla ci alxuraan ak taggi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne yii ci Yàlla la ko jëme akub yonentam, yii mu jëme ko ci yonent bi, yii mu jëme ko ci ñaan. Ñu boole ko xaar bis bii tey ñu tëje ko. Bi ma sëñ bi wooye démb ci la ma ne dañ noo far gàttandu nag, ndax tey lañ bëggoon a tëj, Yàlla gàttandu dem, daanaka waxtu wi démb far Yàlla gàttandu.
Kon loolu dañuy tënkuwaat ci ndigal li ma tàmbalee. Murit yi, li ñu war a def mooy bàyyee sëñ bi tum bi. Nii ngeen def yéen, nit ñëpp def ko. Doon benn jëmm. Bañ a wut ñaari jëmm. Koo mën a xool, sëñ bi lay xool. Te tey sëñ Muntaxa moo fi Sëriñ Tuuba. Nee naa ko léegi, def naa témoignage démb ci yow ci kanam ay ministère. Man 48 ans la nu ànd. 48 ans yi nu ànd, amul dara dara loo xam ne nii gisaat naa ko ci jëmmam lu dul ak mage. Waaw, bu dee ca jàkka ja la, bu dee ci wird wala bu dee ci njàngum alxuraan, bu dee ci xasida ya, noonu laa ko gisee. Bu dee ci silatu rahim, noonu laa ko gisee ak bokk yi. Dara sensé wu ci. Ku mel noonu nag, sëñ bi bu jiitee njaboot, njaboot ga bu ñu bëggee jàll, bëgg a dem fa mu àgg, dañoo war a amub yar, ami teggin, di ko déglu. Bàyyi kenn ku ne fu ko neex rek mu jëme fay waxam wala mu jëme fa jëfam. Jëf ji jenn la, sëñ Tuubaa ko jëf te noppi na ci. Kon daal sëñ Mourtala, ci gàttal, man bu ma duggee ci yu mel nii, mën na maa dem ba aal dugguma ci. Ndax man li may faral di wax, ñu di ma ree, man murit laa. Waaw, du ma dof nag, waaye murit laa. Waaw, murit dafa war a doon nit te bëggaat sëñ Touba ba du ko yemaleeg dara. Ndax sëñ Touba defal nañu loo xam ne danoo jomb. Kon ñëpp dañoo war a tënku te kenn doonu fi dara ku du sëñ bi. Buñ tënkoo ci noonu nag, xam ne benn kilifa moo fi ne, muy Cheikh Mamadou Mountakha, ñu jox ko nos bi di yër, waxuma di xool ak a déglu de, di yër ba xam fu mu jëm. Nu jëng jëm fa rek. Ni ngeen def rek yéen, man ma ne naa def junj ci yéen. Bu ngeen fi njëkkutit, jàmbaar ngeen. Waaw, te lii may wax nii di ko wax ci ndigalit, bu fekkoon ne mënuma ko wax, sëñ Mourtala dama koy jéem mu jéggal ma, ma joxe ngànt bañ a wax. Kon li ngeen def, nos bi ngeen nos, jàngat bi mënees naa xoolaat ci yéen. Waaye njàngaleem sëñ Touba nag moo jiitu lépp ba ngeen jàng ci. Nun ñii ñëpp boo ko xoolee, kenn ku ne nday mbokk jaboot sëñ Touba gi fi teew, te sëñ Touba defar lépp, kenn ku ne mënoon naa bañ a gis moroomam te tedd nga am di jàll, kenn mënulu ci kenn dara. Waaye lii bu amee nag tey, Cheikh Mouhamadoul Bassir, man de ci yor-yor bi la ma woo, waaye fekk sëñ bi woo na ma démb. Waaye dajale bokk yi, bokk yi njàngat lu rëy amaat na ci. Waaye nan boole suñu bopp. Waaye nan boole suñu bopp, nan sagal sëñ Touba, nan ko def, ndax amuñu lu dul moom. Te mbokku Mbàkke moom, ni ma ko gisee, kenn bonu ci. Waaye demaleeg fekkale mën naa indi lu ne. Nun nañ xoolaat suñu bopp, nu xoolaat majlis sora biñ doon def ak yooyu yëpp, nañ boole waat lépp, jébbal ko sëriñ bi. Respect bi doxoon ci mag ñi ba tey ji, nu jëlaat ko, jëmbat ko ci gone yi, ndax gone yi ñooy yaakaari ëllëg. Ndax ñi ci ëpp ci jataay bi, man xam naa 70 at, kon ku ma mag dana ko romb, te ñàkkul ku ma mag a ngi fi. Kon te sama tiraanga kenn mënu ci dara nag moom, ba ilaay muy fasoon, sëñ Tuubaa defar na lépp. Kon nanu xoolaat suñu bopp, nun bokk yi fi ne, te nosuwaat. Ndax kii bu ñuy jàngat ci ak taalibe, boo agsee da ngay xaw a taxaw, ndax dafay jooy. Man mii damay jooy. Gis naa ñu mag ñoo xam ne nii dañuy jooy, ndax pas-pas bi moo àgg foofu. Nit nag mënoo koo bëgg a yilif te li nga xam ne moom la nàmpatal wanoo ko ko. Nañu bàyyi loolu, nañ yéeneente jàmm, ndax bis bii wane na ne sëñ Touba rek moo fi ne, ñëpp wuy si nañu. Ba may dugg dëkk bi ak léegi, jàkka ju ma romb fekk naa mu fees, mbedd yi ñu ngi togg ci du fii rek, ngir jëmmal wooteb Sëriñ Touba, ndigalal sëñ Muntaxa. Kon fi ma tàmbale woon, ndigal daal jóg na, def nañ ndigal li. Yàlla ci boppam bu yónneem kenn sëñu te dem ñu ne dañ may yónni, ndare bu di Yàlla la yónni. Yonent amatul. Sëñ Touba dikk na liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne bu fekkoon ne dañuy indiwaat kuy taxawaat di wax, Kuñ ko laajoon réew mi yëpp, dañ naa nañ dem seeti ko Touba. Tey jii boo doon laaj kii kilifa ak jullit yëpp, waxuma Sénégal de, bu ma ko waxee nag mën nañ ko critiquer ndax murid laa, waaye dañuy ñëw seeti sëñ Muntaxa fii, ana fu mu ne. Waaw, ku kenn ku ne sa yaakaar yi biir ak sa biti rek laa wax, ndax man ñu bari laay waxal. Kon nag nanu tënkuwaat te fonkaat sunu Touba gi, fonkaat sunu sëñ Touba gi, fonkaat sunu kilifa yi fi ne. Waaye nag ñun ñëpp nag nu nosuwaat ci sëñ Touba Cheikh Mamadou Muntaxa. Noo ngi leen di ñaanal, di ñaanal Yuusu ak ñi ngeen àndal liggéey bi yëpp, di ñaan Yàlla niñ ko ni nu sëñ bi doon sagale ba ren ji sag bi gën a daarati, ndax bu ngeen masaa noppi daanaka mu taw. Tey nag taw bi da leen a jiitu ba ñu dul ay baykat sax xaw nañoo mën a joxe ngant ne doy na, bu doon ñooy doyal. Kon nag loolu rek laa bëggoon a wax, sëñ Mourtada, di sant bokk yëpp, di leen nuyu, di ñaan Yàlla teewalawaat nu fi ay déwéni déwén, waaye balaa déwéni déwén ñuy teewalawaat ci sunuy bopp ci lu dul ay dëj ak sarax, nu seetente, nuy xoolante, nu yéenente jàmm, te xam ne kenn ku ne sëñ bi noppi na ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Kon doon kaddu yi am solo yoo xam ne ni mu ngi bàyyeekoo ci Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lakram. Lii nag di benn ci jataay yi gën a tedd ci bis bi nga xam ne nii bis bu tedd la, bisum ndigal ni mu ko waxee ci kaddu yi am solo yi, mbokkum taale bi mu ne mën cee daal di jële nag bind ngir mën a jëriñu ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.